Khalifa, te loolu c'est sénégalais. Loolu dafa am diggante baay ak doom, dafa am diggante jëkkër ak jabar, dafa am diggante doom ak baay. Quand tu parles à une personne, même ton fils, moom ni mu la bëgg a déggee dong la lay déggee. Et bu la poser question, moom ni mu bëgg nga répondre ko. Foofu la suñu jikko yi toll tey Sénégal. Li may wax ni, remarqué ko ci biir société bi. C'est-à-dire que même ta femme wala même sa ki nga xam ni sa subordonné la, ki nga xam ni yow sa employé la, yow yaa koy fay. Bu la poser question, ni mu bëgg nga tontoo ko.
Noonu nga ko war a
Noonu nga ko war a tontoowee. C'est-à-dire on a ce problème actuellement. Bu dee sa patron bi lay liggéeyee, bi lay liggéeyloo, ni mu bëgg nga waxee ko à l'antenne, noonu nga war a waxee. Bu dee ki lay déglu am féete fu mu féete ci wàllu politique, moom ni mu bëgg nga waxee ko, yow noonu nga war a waxee, lu ko may mu saaga la.
Te waaw, surtout boo waxee noonu xalab la.
C'est exactement ça. Léegi loolu bu ñu fa eggee nag, parce que dafa am ñuy wax ñoo xam ni waruñoo wax. Xam nga, bi ñu demee ba nga xamante ni bii ki warut a am accès ci géew bi, maanaam ki nga xam ne seetaan sax waru ko, bu demee ba jël parole, mooy dëkk ba amatul ku koy doxal. Ma ne xew yi, ki nga xam ne warut sax am accès ci géew ba bay seetaan, su demee ba mujjee kàddu ga, parce que y a problème ci pénc ma. Waxante dëgg.
Voilà, suñu société bi, ñu war a wax rek à tout moment ñoom ñooy wax, wala chaque fois ñoom ñooy wax. Ci beneen aspect boo xam ne aussi daan ci wax, muy président Bassirou Diomaye Faye, gis nañu mu nga foofee ca Chine.